Kon ñu dooree ko ak législative yi, Assane Mesere. Législative yi jàll na dem ci jàmm, Pastef gagné na ci résultat yi mu njëkk yi. Xam nga dem maa ngi lay woo ay minuit vers 1 heure, nga naan ma affaire yi teeyal dara daa leeragul. Man la mbër yi félicité na, nga naan ma fu ñu félicité.
Waaw, ba léegi Ba léegi teeyal.
Déet, xaaral rek Assane. Waa léegi su ma la ko joxee nga jàngat loolu. Léegi nag ginnaaw bi loolu lépp amee, yëguñu ci élection yi foo xam ne xeex ak xuloo am na. Man yëguma ko, mën naa am mu am, mais man yëguma ko. Waaye nag nee nañu taux de participation bi moo ëpp bi amoon ci législative yi la passé, waaw.
Waaw, loolu la sooy bu xam nga man sax bi ma demee Grand Yoff, bureau yi da ngay àgg rek wote dem, amul rang. Maa ngi doon tiit, ma ne waa nit ñi est-ce que génn nañ? Man pour man nit ñi génnuñu, ndax bureau yi bi ma jógee foofu dem naa Grand Dakar, fi ma dem fépp gisuma nit ñi di rang, da ngay ñëw rek wote dem sa yoon. Ma yaakaaroon nit ñi wote wuñ, mais boo dee diglu résultat yi nga xam ne kon nit ñi wote nañ.
Effectivement.
Mais xaj na ren xaj na dañu xaw a farlu. Buñ farloo tuuti rek xaj na affaire yi mën naa bañ a yàgg. Moo tax ku ñëw rek wote dem. Bu njëkk nag mën ngaa wote ba pare di lambar lambar ci biir bureau bi.
Effectivement.
Wala mbooloo mi bareek yooyu noonu. Mais daal wax dëgg Yàlla wote nañ ko ci jàmm ak salaam, kenn ku nekk dem nga wote ka la doy. Voilà, foofu la yem wala.
Waaw.
Ma continuer si lan?
Da ngaa bëgg a continuer.
Non, si kii bi nga ma wax si wote yi jàmm léegi.
Waaw, non, dama gis ni am na jàmm, Pastef gagné na, mais itamit ban jàngat nga def ci lii voté ëpp la voté woon ci législative yi passé, maanaam li génn mu ëpp?
Waaw, xam nga El Hadj Sa Ndiogou ñoom ñii loolu sax xam nga général war na see jóg.
Nu mu ciy jóge?
Ndax moom mii campagne bi mu tàmbalee, laataa campagne bi la tàmbale woon di campagne, ci biir campagne bi li mu campagne day campagne kay.
Non, campagne mooy takk rajo.
Non, Non, lii mu def nii kay moo raw takk rajo.
Ah.
Waaw. Saa bu Sa Ndiogou toogee naan joxe ngeen fital gi indi leen bal yi, joxe ngeen fital gi indi leen bal yi. Nit boo ko joxee fital da nga koy jox bal mu mën a tiire.
Mais li wax dëgg la wala du dëgg?
Ah, mais waru ko wax, campagne la woon. Léegi nag campagne boobu nga xam ne nit ñi dégg nañ ko, ah gars yi nee nañ Sa Ndiogou nee nañ joxe bal yi de, gars yi Sa Ndiogou nee nañ joxe bal yi. Kon da ngay gis sax nit di dem naan foo jëm ni nga ne damay joxe ji bal yi. Kon loolu nga xam ne sol nañ ko ci bopp nit ñi ak gars yi génn bi nga xam ne génn nañ ko wàcc ci terrain bi, ak ku demee ne Ousmane Sonko lim permettre ñi fi nga xam ne foofu la doon dem, loolu tax na ñëpp ni kii daal nañu waranteeru rek jox ko lépp seetaan ko. Moo tax ñëpp génn dem woteel leen ba pare nag war a toog seetaan leen ba xam ginnaaw jox nañ leen fital gi ni nga ko waxee woon, jox nañ leen bali, lëg yaa ngi nii ci àll bi, njanaaw yaa ngi nii, yéen a ngi nii, yor ngeen seen fital, armé ngeen, ñi ngi xool ba xam da ngeen tiire wala du ngeen tiire.
Ñoom tiire wuñ benn njanaaw.
Ah non, ni ma ko waxee may it noonu la. Bal kay fital il faut njanaaw yeeg yee rëbbi.
Mais yow tamit est-ce que scénario na la fi bàyyi? Toog nga fi ba taay di wax ni lii warut nekk, lii warut nekk, est-ce que loolu am nga ci
Lu wërta nekk wërta nekk, waaye dem leen ngeen wateel diw, jox leen, wateel leen diw, wateel leen diw, musuma ko wax. Waaw.
Ok.
Waaw, kon nag ginnaaw ñëpp jóg nañ dem wàcc ci terrain bi, dem wateel ñi nga xamante ni ñoo leen doy, muy parti bu Pastef, jox leen majorité à 100%. Ah, ñu ngi leen di féliciter. Am ñëwaguñ ci félicitation yi.
Dinañ ci ñëw. Waaw, mi ngi résister de. Dama ni ko Modou saa yi du ko résister, du ko téye de.
Non, résister ndax ba mu fii ba une heure résultat yi day wàcc.
Non, yow laa wax comme ci sujet ni ma ko tegee tey dafa nuroo, xam nga benn sujet la. Mais dañ ko def ay pàcc pàcc. Dama noon Modou Assane boo ko joxee benn day xuus rëbëjee lépp.
Non, daanaan daa.
Njógu élection yi jàll na ci jàmm, Pastef jëlagu na raw gàddu gi ci première li résultat yi génne. Ndax ñi seqal félicité nañ, dinañ ci gën a ñëw yaatal loolu yi. Waaye loo jàpp ni moo tax taux de participation bi gën a yokk ci bii nii par rapport ak ba passé?
Waaw, tout d'abord di sant Yàlla bu baax ci li nga xamante ni bi xew na démb. Sénégalais yi jóg def li nga xam ne mooy seen wareef. Loolu di mbégte goo xamante ni bi am nañ ko, Sénégal wanewaat boppam ci nit ñi, maturité bi nga xamante ni bi am nañ ko. Moo tax par yenn saay nit ki bu suivre rek mën na passer à côté.
Bu suivre.
Waaw, parce que il faut respecter li urne yi di wax, parce que urne yi day wax. Urne yi nag dafa wax ñu ne waxut, daan ne lii mu wax du lii. Ñooñu am nañ mbetteel démb, parce que sénégalais yi buñ jógee dem wax, ñu wutal ko lay ne lii sénégalais yi wax demeewu ni, parce que looloo sababoon Assemblée nationale collaboré wut, parce que bu fekkoon ne Assemblée nationale nangu na woon li nga xamante ne bi moom lañ waxoon ca président présidentiel, je pense que ni assemblée kon duñ ko dissoudre gum léegi.
Si.
Parce que kon dinañ collaborer, fexe état nguur gi doxal normalement. Bu boobaa nguur gi dina gën a jël temps am pour soog a def ay élection. Mais Assemblée nationale bi ñoom it dañu taxaw, ñu bëgg a gëmloo nit ñi ne lii nga xamante ni moo génn ci urne yi fal le président Diomaye demee wut nii. Askan wi wow li tax ñu wax lii, ñu wutal ko ay lay.
Waaw.
Dal ne lii a tax, lii a tax, lii a tax génn prison bi, gars yi dañuy am ci yow sympathie nii ak nii ak nii. Waaye diggante bi tamit nanguwuñu li nga xamante ni bi état mi ngi koy teg, muy ay projet yoo xamante ni nit ñi ñi ngi koy gis, ñu ne nit ñi lii ngeen di lii dara amu fi, teguñu dara.
Ok.
Loolu tamit ñu daal dee manipuler ba defe ne nag fi mu toll nii yëf yi jekku nañ ko.
Si.
Moo tax ñoom am nañ mbetteel ci résultat yi. Mais ñun ñii ñëpp amut kenn ku ci am mbetteel ci résultat yi.
Waaw. Déedéet.
Parce que ñun ñëpp xam nga lu tax? Parce que ñun li ñu gis la ñuy wax. Lañ lii dañ koo gis.
Waaw. Da ngaa ne ci terrain bi di gis li xew.
Waaw, lii nekkut loo xamante ne lu ñu bett la.
Ok.
Ku mu bett ku ne moo lay wan ne la kon connecté woo ak askan wi.
Waaw, mais taux de participation bi lan moo influencé nit ñi, moom mooy sama problème ci par rapport ak bële.
Waaw, taux bi il faut mu am. Xam nga taux bi sax boo seetee ñoom ci seen jëmmi bopp. Parce que c'est sûr que ni man jàpp naa ne bés bu ñu defee kii ba pare dinañ wax ne li voté loon Pastef pour mu am député, lu ko raw voteel na waat Pastef ci lii bi. Parce que gis nga wàcc gi nga xamante ni kii moom la ñu wax nii sax, parce que li tax atteindre sax yeggut fi nga xam ne fa la présidentielle yeggoon, mooy ñoom ci seen jëmmi bopp ñi ànd ak ñoom seeni nit ñi ñu daan transporter ñuy voté ji, ñi ñu daan jox paas ñuy dem ci yenn gox yeeg kii yeeg yooyu yëpp dafa dakk.
Waaw. Seeni nit ñoo voté wul. Waaw. Xam nga dégg naa démb rapporteur buy insister ci lii ngay wax.
Yooyu amatul. Waaw, yooyu amut. Yooyu mooy yi nga xamante ni voilà.
Naan ñii ñoom seeni nit voté nañ.
Ñi noonu képp koo xamante ni yow mi ñi voté woon pour Pastef, pour président Diomaye, nit ñi jóg nañ dem voté ji. Ñooñu ñëpp dem nañ voté ji. Bu ñooñu c'est sûr que ni dama ne la man bu ñu calculer dama naan yokk nañ.
Waaw. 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 Si li koy dëggal mooy Amadou Ba li mu amoon ci présidentielle yi jegewu ko sax, jegewu ko xaajaat bi.
Waaw, am ñoom amuñu li ñu amoon. Waaw, ñoom ñi nga xamante ne bi tey dañ daan utiliser ay moyens pour yóbbu ay nit, toggal leen ceeb, toggal leen. Am sama benn grand bu ma ko doon wax démb ne ma xaw ma am na ñoo xamante bi am na weer bu ko wax ne ko xaw ma fii lañ leen daan jël yóbbu leen, toggal leen, jox leen kii ñu wote. Waaye bii yoon demut parce que amut loolu.
Buñ pare ñu ñëw. Daa demul.
Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo daan yóbbu kii bi foofu, ñooñu ñoo demut.
D'accord.
Waaye ki nga xamante ni kii tey dafa nekk ci benn logique que ni moom fal na régime boo xam fal na président bi ngir mu doxal, il faut mu jox ko Assemblée nationale. Comprendre kooku jóg na def li mu war a def, kooku jóg na voté ji.
Si.
Comprendre nga loolu wane na ni wax dëgg fa Yàlla lii génn ci résultat yi moom wax dëgg fa Yàlla sooy bu xaw ma ko mu bett moom, waaye wax dëgg Yàlla.
Te it ñaareel bi mooy Ousmane da doon def fu muy campagne yi naan dem leen jëli seeni carte. Moom lañ gis ci ku doon soññee ci ak njabootam ni dem leen jëli carte yi.
Waaw, xam nga Ousmane li muy wax ay njabootam, xam na ni njaboot gi dinañ jëli ci seen carte. Am na ñoo xamante ne bii nag bu ñu voté woon sax mu gën a na bu doon na gën a metti, parce que man gis naa bari ñoo xamante ne bi non vote seen carte yi, carte d'identité yi.
Si si.
Ñooñu buñ ñëwaatoon ci làng gi sax doon na gën a metti.
Métti.
Waaw, parce que Ousmane xam na ni carte yooyu di nelaw ci kii bi ay carte ma.
Carte yi nelaw.
Waa carte yi nelaw ci kii xam na ni carte gars yi amuñ ci dara.
Ah, gars yi amuñu ci àllaaji.
Sooy bu c'est que dama la bëgg a xamal ne la gis nga gars yi amuñu ci lenn, comprendre nga. Lii nag daf lay wan sooy bu peuple bi fi ñu toll. Moo tax waxoon naa la ko, wax naa ko lu ne la lu defe naa ni ci vidéo kii bi rek maa ngi koy wax ci vidéo samedi bi.
Jàngat samedi, waaw.
Ay expliqué di wax ni après élection yii comme fi mu toll nii tey, opposition bi Ku yabu na jéem wuti ji xam-xam. Waaw.
Moo fi des.
Wër na Yàlla, xam-xam fi des. Te du question opposition bi kese, mais gis nga journaliste yi, ku yabu jéem a wuti ji xam-xam te xam ne yenn question yu con yooyu yëpp dina fi jóge.
D'accord.
Parce que dafa am yoo xamante ne bi ay diw nee na nii diw, diw nee na nii diw, yooyu yëpp il faut mu jóge fi. Il faut journaliste yi jéem a jàng ji, gëstu ji, xam yan question lañ war a laaj, parce que mënoo invité tey ji ministre boo xamante ni bi bu ñëwee, wala ku nekk ci cabinet ministre boo xamante bu ñëwee, lim lay wax daf ko xam, ay chiffres ak yooyu lay yor, te amoon niveau boobu quoi. Maanaam xam nga dañ doon laaj ci problème mu personne, diw nee na la nii, loo ciy wax?
Waaw.
Fële dafa mel ni sa fee feef ba léegi doy na waar de, temps yi am na ku lay jéem a kii, kooku mën nag, maanaam façon question yooyu ñoo fi nekkoon, te question yooyu ci jëmmi boppam dana fi jóge.
Dana fi jóge.
Parce que dafa am benn façon politique boo xamante ni bii dafa arrangé woon ñu bari. Parce que politique boobu dafa tax journaliste yu bari nekk, dafa tax ñu baree baree nekk loo xamante ni bii warta nekk.
D'accord.
Parce que am réew mu bëgg a dem tollu fenn fi. Comprendre nga, waroo ñëw rek di poser nit ki rek ci ambulant naan ko ambulant yi fi mu toll dañoo sonn, daaje ngeen seen table. Du noonu la ñuy laajee. Je suis désolé, waaye wax dëgg fa Yàlla du noonu.
Ok.
Booy càmbar problème ambulant yi, boo ñëwee ba war cee def émission, Assane, waruma cee def émission rek daal la waa ñi xoolal ñuy taw télé bi wala ñoo ñoom, est-ce que waroo leen faa dégager? Dafa am yeneen mbir yoo xamante ni bi war nga ko poser ki nga xamante ni kii moom moo fa nekk, parce que ambulant bi problème la.
Waaw.
Du dëgg.
Si.
Waaye pour nga régler problème am, yaa ngi dégg, yow mi nga xamante ni bi tey da nga bokk ci ay jafe-jafeem. Parce que yow yaa war a dagg ab dëkk, tracé ne lii pour ñii, lii pour ñii, lii pour ñii, mécaniciens yi nekk ci mbedd mi nga xam tey ñu génne la, yooyu yëpp jaaduwut nit ñi daggee dëkk bi. Parce que dañuy ñëw dagg dëkk ba noppi, génnewuñ fa garage mécanique, génnewuñ fa kiiwu li, wutuñu foo xam ne fa la artisan yi di nekk, wutuñu foo xam ne fa la yii di nekk, comprendre nga, ba noppi ñu ne dëkk baa nga, loolu du dëkk. Dëkk boo dagg dafa am yëf yi nuñ ko war a defee, te loolu nag journaliste yi war a am xam-xam yooyu, ba bu ñu invité nit koo xam ne ci yooyu lay yëngu, ñu mën ko poser les questions qu'il faut.
D'accord.
Comprendre pour nit ñi gën a mën a comprendre. Waaye façon bi nga xamante ni bii ci lañ nekkoon nag, wax dëgg fa Yàlla nag ay caaxaan la. Même ñun ñi ñëpp bu ñuy disparaître, ñu éliminer ñu, mais ay boroomi xam-xam dañoo war di wax pour réew mi.
Maanaam ci réew mi.
Waaw.
Maanaam ñu éliminer ñuy wax.
Waaw, parce que ñun ñi ñëpp ci bojo bojo yi la.
Bàyyil. Assane, dégg li sa waay wax.
Ay Assane yi yëpp.
Maanaam pour defaraat réew mi nii, indi xam-xam bu ko jëree sax ñu dégager ñun ñi.
Kon réew mi du baax.
Ay Assane, ay ñoom Assane yi yëpp. Ñu ne ñoom Assane yëpp sooy bi day.
Ndax li yëpp ñun ñoo fal réew mi, ñun ñii.
Ñun ñan?
Ñun ñi ñoo fi jëlee li fi nekk indi fi ñun ñëpp. Ah, ñun ñoo fi nekk di gisoo sa nekk naa na bal yi ñëw, na bal yi ah boobaa.
Waaw, mais am na fu niveau bi, am na fu niveau bi di toll, Assane.
Ma ne Boobaa réew mi yàqu.
Dañuy génn géew bi.
Assane daal booy wax waxi jëlee ko ci plateau bi.
Boobaa réew mi yàqu na. Dañuy faluñu leen pour ñu yàq réew mi nag, waaw.
Aywa.